Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte ak kontante ci teew ci bis bi nga xam ne moo nekk bisu Màggal Touba. Ñu nekk nii nag di waaj, nga xam ne équipe bi yor wàllu communication ci biir kër sëriñ bi, Yàlla dogal na ñu ngi ci ruq bi ñu nekk di xool ay liggéey ñuy liggéey ngir que màggal gi lépp mën a jaar yoon. Ñi ngeen gis ñoo nekk équipe bi, techniciens yi aussi ñu ngi ci, kenn ku nekk li mu war a liggéey mu ngi ci. Ñu am yéene jàllale leen màggal gi ci anam yi mu gën a rafete, comme image wala lépp loo xam ne rek da ngeen dem seen site Diwane TV, bu ngeen tàppee den ko gis yi nga xam moom lañu bëgg a jàll ci biir màggal gi yëpp. Ñu ngi ciy liggéey ak mbokki taalibe yi si njiitu Fara, moom moo yor wàllu woowu, ki nga xam ne moo yor wàllum caméra bi tam nekk Jim Cheikh Diwane Ndiaye ngi si, mu ngi sama ginnaaw ak Serigne Bàcc Massamba Bey. Donc ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di itam taamu ngeen dem si site bi nga xam ne moo tudd Diwane Sylla TV, nga xam ne créé nañ ko depuis un mois passé. Donc ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp, kenn ku nekk mën koo bàyyi xel. Màggal gi daal am nañ yéene bu soobee Yàlla, lépp loo xam ne du seen ci kër sëriñ bi, ñu jàllale leen ko ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax.